Bi de lu ma mën a wax ci moom bari na. Ki mooy Caatu Mbambara, bëgg ñëpp, bëgg mboqam, bëgg ay kilifaam, ku mu gis def ko ni boppam. Kii daal lañ may wax ci moom zéro faute. Bëgg na waajuram, bëgg na ay magam, bëgg na ay raqam, bëgg na tund bi, tund bi ñëpp la bëgg, rawatina fii mu dëkk muy Mbambara Chérif. Luñ koy ñaanal mooy wér ak gudd fan. Fi mu bëgg a yegg it moo ko xam, yal na ko fa Yàlla yeggal. Yàlla ak jëmmi Seex bu Muhammad mu ñu yaakaar ñun ñëpp. Waaw, di ñaanal nag, di ñaan ñëpp nañ ko jàppale te Yàlla rek tax, ndax mbër la te gëm na li muy def, gëm na li muy def, bëgg na ko, borom mbaax la, bëgg na ñëpp, ñëpp la bëgg. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag ñu jàppale ko te Yàlla tax. Moom ñëpp dañuy mobiliser wu rek jàpp préparation jàppale ko, ndax ñun amuñu ku dul moom, amuñu ku dul moom, ndax mu wan ñu lu wóor nag, lu wóor, bëgg li muy def. Ndax doomu aadama boo gëmee looy def rek pour say mbokk jàppale la day yomb. Say mbokk nañ la jàppale, ginnaaw tund bi nañ la jàpp, ñëpp nañ la jàppale, ndax da di xale, nekk xale bu yaru, bëgg ñëpp, gëm li muy def, xam fi muy teg tànkam. Ndax doomu aadama soo nekkee si dëkk boole ñëpp bëgg leen, fu loo yëkkati sa loxo doomu aadama yi dañ la ciy jàppale. Lu ñuy wax naan xale bu loxoom setee mën a bokk ak ñëpp, moom nag loxoom dafa set. Di ñaan Yàlla na ñëpp jàppale ko te Yàlla rek tax, loolu la ñuy ñaan fu ñu toll. Ndax mbër mi man de man boog buy bëre kenn dootul amati jàmm. Man moom mu daanoog mu bañ a daan laa ci yemale, ndax ndam moom Yàlla moo ko yor. Ndax xam naa ne bu doon ngëm-ngëm dong la, ku mu jàkkaarloo di nga xam ne kii li muy def gëm na ko. Waaw, kon man fi ma ko teg boog ak waa Mbambara fi ñu ko teg moo sori. Man buy bëree du ma am jàmm, wóor na sëñ Fall. Ah, ñu ngi koy séentu si roi des arènes yi, fi ñu yegg fa lañ koy séentu.
Rek li mu bëgg yal na ko Yàlla may, Yàlla may ko lu raw njortam, ndax xale la te am na yar, am na teggin, am na diine, bëgg na ma it, teg na ma place. Kon man bii bëre sax dama koy ñeewantal, ndaxte bëgg bi mu bëgg ci bëgg bi ma bëgg rek, man wax dëgg Yàlla aw ma du ma ko mën a ñaanal bu baax sax, ndax ñaan gi dama koy tibb ci sama xol, ndaxte dama koy bàyyi ak Yàlla, xam ne li mu bëgg yal na ko Yàlla defal ci kàttanu Yàlla. Xale la nag, xale li mu bëgg ci nga koy encouragé bu baax a baax a baax. Nag loolu dama cee am kontaante bu baax a baax a baax, ndax fii même bu du dëkk bi kese, Mbambara Chérif, Ngunjaan, Kër Kaang Naafaar, fii tund yu ñu wër yëpp benn bopp la, ñoom ñëpp ñoo koy jàppale. Kër Karamoxo, surtout waa Kër Karamoxo nag amuñu seen fay. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla, waa Kër Karamoxo dañ di ñaanal Yàlla, fi mbër bu bëgg a egg yàlla na fa yegg ba lim lu yéene ci ñoom Yàlla mottali ko ci barke Yonent. Waa dëkk bi xanaa di leen ñaanal Yàlla te tamit rafetlu seen teewaay nag, ndax léegi bañ la gisee léegi rek laa leen expliqué, ñoom ñëpp dañoo kontaan, yàkkamti woon nga egsi ci ñoom, ku ci nekk wax si sa xalaat. Waaw, ñoom ñëpp a koy jàppale di ko ñaanal.
Waaw, salaamaaleykum waa Légende TV bu Ngoundiane, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm fii ci Mbambara Chérif. Man la Moulay Diop, nekk président fans club Caatu Mbambara. Ah, question bi nga ma laaj dinaa ci sawar a tontu, ndax Caatu Mbambara dafa nekk d'abord sunu rakk, juddu sunu kanam, yaroo sunu kanam, màggee sunu kanam. Lii nag Yàlla xiir ko ci muy bëre, mën nañoo ne da koo donn. Fu mu ko donnoo mooy ci turandoom. Tey bu ñu toppee taarix, mag yi nekk fii yëpp xam nañ turandoom, góor gi Cheikh Mariko ci làmb. Kàddu gi bi ngeen doon dégg te mu nekk Ndakaaru, kooku nijaayam la. Kon kii su bëree daa war a bëre, su bëreewul tamit daa war a bëre. Waaye lu ñuy wax bëre wàllub teen la rek, ku ñëw ci pind bi nga yem. Bu amul woon njàmbaar, fulla ak fayda, am fit, kon ñi koy topp duñ ko topp. Ndax ñun nekkul arène lañ ko commencé topp, dañ ko topp depuis ba muy bëree mbapat. Ñu koy fekk ji muy bëre mbapat, di gis lu muy def, ba Yàlla ñëw tey muy bëre arène. Xëy na loolu après moom dina ci gën a yaatal. Waaye laaj nga ñu question bu ñu neex, kan mooy Caatu Mbambara?
Caatu Mbambara moo dëkk ci gox bi ñu naan Mbambara Chérif, bokk ci localité bi ñu naan Noto, bokk ci région wu Thiès. Gone gi nag moom la fans yi toog di woowee neex a faral dimanche, ndax kenn du ànd ak moom di dem stade di tiit. Dañuy dem rek ba lu ñu Yàlla may ñu xam ne lii la ñu Yàlla may ñu jël loolu. Kon Caatu Mbambara fu mu nekk nii nekkatul waa Mbambara kese lay représenté, waaye tund bi ñëpp lay représenté. Fii ba Ngunjaan, Mbusnaax, Mandangiri, Noto, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Suñu dëkkandoo yi nag nga xam ne dañoo dëkk ak ñun sax ñu rëkk te rëkkuñu, muy Kuude, Kër Kaang, Mbengeen, Juufeen, Kër Wàdd, Naafaar. Waa Naafaar yi ngi nii toog, ñun amuñu seen fay, dañuy bàyyi seen itte yëpp ñëw di sonn ci fans club bi, di sonn ci fans club bi, di ci def seen alal, di ci def seen temps. Dañuy dem ba ci biir sax ñun dañuy jàpp ne ñoom ñoo ñu gën a bëgg Caatu Mbambara, waaye yéene bi ngeen am ci caat yàlla na ko suñu borom mottali. Kon Ousmane ñu ngi lay nuyu, ak Ousmane beneen beeg, ak Assane ak Daouda ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Gis nañ taxawaay bi. Ñoom Guy Jama ñu ngi leen di nuyu, ñoom Sidi Dia ñu ngi leen di nuyu. Kon nag Caatu Mbambara gone la boo xam ne gone gu am fulla ak fayda la ci li muy def, ndax bëre daf ko doon ba pare mu bëggal ko boppam. Ni nga koy gisee am na métier, ndax day def carrelage, ndax bëre foog nga am loo xam da nga koy booleel. Métier dafa baax ci mbër. Waaw, métier dafa baax ci mbër. Kon tey jii moom comprendre na loolu, teel na ut métier am boole kook làmb ji nga xam ne tey jii da Yàlla dafa dogal mu nekk ci deretam di ci daw. Ay maamam ñëpp ay gelawaar lañ. Dëkk bii di Mbambara Serif ay maamam ñoo ko sanc, mosuñoo daw, mosuñoo dellu ginnaaw. Kon jàmbaar gi daf koo doon. Kon Caatu Mbambara ca kaw ci kanam ci lu baax, ñu ngi la koy ñaan.